Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasantikoo danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان.
Bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi.
فاقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Lillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu ala rasulil amin sayyidina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki jullit yu sell yi, ku nekk rek ña ngi koy fekk fi mu toog di ko wax salaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jiital si nuyoo bi oustaz, ñu ngi la siy jiital bu baax, di la ko jox nga joxal ñu ko képp koo xam ne mu ngi déglu rajo Sud FM actuellement nii.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyoo boobu jàmm ji mu làmboo ak yërmande bi mu làmboo ak barke bi mu làmboo, yal na ko yàlla sotti seen jëmm yi tedd yooyu de.
Amiin.
Di leen ñaanal yàlla tawfiq ak taysiir si barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu waa Kawlax oustaz ga ma jógee, muy Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Di nuyu en même temps mbokki taalibe yëpp, ka jiite alquran ba ak ka jiite xam-xam ba. Di jiite di nuyu te itam suñu mbokki daara ya fa nekk, ku su mel ni Omar Touré ak soppe Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ak suñu sang bi ñu jàngal muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ka. Di nuyu sëñ Malick bu baax, nee na mu ngi lay nuyu oustaz bu baax a baax. Nee na ma jotal la ko nuyu baax, ñu ngi koy nuyu baax Lang Menge ak waa Lang Menge yëpp ndeysaan, nga xam ne nit ñu baax lañ, nit ñu tedd lañu.
Maa ngi koy fay nuyoo.
Oustaz daal nuyoo bi daal képp koo xam ne mu ngi déglu Sud FM rek, ñu ngi koy wax salaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Te di ko ñaanal yàlla nuyoo bi jàmm ji mu làmboo ak yërmande ji mu làmboo ak barke ji mu làmboo, yan naka yàlla sotti si jëmmam ji tedd joojule incha allahu taala.
Amiin,
Oustaz kon ñu xaar na ko incha allah,
amiin. Yaa ngi ànd ak mbokk mu sant Touré moom tam.
incha allah bisimilah sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, nu bàyyi la nga nuyoon teg ñi ñuy déglu.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiin wa tabiihim bi ihsaan ila yawmi ddin. Waaw, gannaaw bañ sant yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu foo waay mën a nekk rek di teewlu émission bi nga xam ne maanaam ñu ngi amee ci Sud FM. Di jiital ci nuyoo bi Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne moom lañ jàkkaarlool. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaan yàlla, yal na yàlla defal ko tawfiq ak taysiir,
Amiin,
Amiin barkent bi, amiin barkent bi,
yàlla yàggal ko fi lool, matal ay bëgg-bëggam zahir ak baatin.
amiin.
amiin barkent bi,
Gannaaw loolu di nuyu waa Kaolack, di nuyu waa Daarul Arxam fi nga xam ne foofu lañ nekk fa ak suñu sëriñ Cheikh Mohamad Ka mi nga xam ne présenté na sëriñam mooy Cheikh Mohamad Mountakha Ka. Waaye ñun yàlla def na maanaam moom moo ñuy jàngal. Buñ toogee fii tey gannaaw yàlla si mbaaxam la ak si góorgóorloom. Di nuyuwaat tamit maanaam mbooloo mi jullit rek, di ñaanal ñëpp nuyoo bi jàmm ju mu làmboo ak barke bi mu làmboo, yàlla na ko yàlla sotti seen jëm yu tedd yooyu si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
amiin barkent bi, sallallahu alayhi wa sallam. Amiin
Jërëjëf Oustaz Ka, jërëjëf Oustaz Touré wala boog Ndongali Touré, comme nee na Mouhamed Ka moo koy jàngal. Yéen a ngi jógee ba Kaolack, macha allah, ci Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Léegi nag su ma dellusee dama naan la lan mooy waral say tànk fii ci rajo Sud FM.
macha allah oustaz, si laaj bu am solo boobu noonu. Oustaz, mu mel ni Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam benn daara alquran la bu ñu jàngee alquran en même temps di fa jàng al ulumu alsharciya min al bidaya ila nihaya. Maanaam dañ fay jàng alquran di mokkal alquran, di fa jàng xam-xam, di am xam-xam yépp ci mbaaxu yàlla.
Incha allah, incha allah.
Am na fa ay xaafidul quran wala ay hufasaa yoo xam ne am nañ fa ci mbaaxu yàlla. Mel nii an mu jot rek Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam day génnee ay hufasaa yoo xam ne dañu jaar ci ay xaafidul quran yoo xam ne day nekk al mutafariqa, Ñii téel leen ba nangu ne ñoom ñii seen alquran mokk na. Su ko defee ñu dogo Daaru Arqam dogo déclaré ne ñooñu mokkal nañ alquran. En même temps dañ fay jàng ulumu charia yi, mooy bu dee fiq la min al axdari ila Cheikh Khalil, dañ koy jàng Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. Bu dee luxa min qasaidil muxtaar ila suara il jahiliya, dañ koy jàng Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. Bu dee naxwu la min al ajrumiya ila ibnu Malik, dañ koy jàng Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. Yu ko demee ni aaroot ak mantiq ak bayaan ak usul, dañ koy jàng Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. Ustaas, daara jooju nag nga xam ne mooy Daarul Arqam ibnu Abil Arqam, biñ ko créé yàgg na, maanaam daal war naa toll si 2014 wala 2015.
Ngeen ko sampoon.
Lañ sampoon boobu la daara muy Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. Mais ustaas, bi ñu demee ba 2018 la daara ji am këyit goo xam ne maanaam état nangu na ne Daarul Arqam ibnu Abil Arqam moom état moom nangu na ne daara jooju am na. Mais loolu ñu ngi ko amee yaakaar naa si nguuru ki fi jógee, muy ka fa nekkoon ba pare ka nga xam ne Bachir moom la uutu. Léegi nag affaire yi mujj na changé oustaz, gars yi ñu ngi si jalsaatil al wataniya. Tey rek yaakaar naa ñu ngi si woon. Ñu ngi bëgg ni yeneen méthode yoo xam ne dafa uteeg ya fa nekkoon. Waaye ñun nag Daaru Arqam moom amoon na këyit si jamono ka fa jógee, te mooy këyit yi ma téye. Maanaam mairie signé na ko, signé na ma ko. En même temps préfet signé na ma ko. En même temps gouverneur signé na ma ko. En même temps ka fa nekkoon ministère l'action sociale. Parce que oustaz, booba daara ñu ngi ko dugal si ministère l'action sociale. Léegi nag ñu ngi ko dugal si ministère l'éducation. Mais boobu fa la nekkoon. Kooku tamit signé na ma, da signé na ma fii. Ñoom ñëpp seen signature yi mu ngi nii oustaz, ma téye ko. Kon daara jooju moom jaar na comme fa mu war a jaar.
Waaw.
Léegi nag oustaz, daara ji bi mu amee kayit, Yàlla dogal na dalaan abbu di jàng. Maanaam fi mu nekkoon oustaz moomul ko woon. Biñ ko créé ba léegi fa mu nekk moomul ko woon.
2014.
2014 ba tey moomul ko woon.
Day loué.
Waaw, non, dalaan abbu.
Daan ab.
Dalaan abbu mbokk yu baax ñu koy abal. Ñu ngi siyaar ñëpp, mbokk yi ñu mos a abal yëpp. Ñu leen di siyaar abal boo xam ne du si teg benn condition. Da lay abal lu yàgg. Fii ñu nekk ne nga xam ne actuellement ni borom mu ngi sañ sax oustaz. Mu ngi sañ, xam naa ñi ngi mu ngi waaj pour jël ko. 2019 lañ fa demoon. Kon abal nañu ko 5 at wala 6 at. Kooku xam nga ne oustaz lu for lu màgg la. Mais daara bi toogul, daara ak mu ngi def effort pour am barabu boppam. Oustaz, daara bi créé na sa daara ba bis bu ñu tuddee yawmul madrasati. Muy bis boo xam ne maanaam képp bépp ndongo ak sëriñ ba, man mii di wax ak yow, lépp loo am rek daara bee ko moom. Maanaam loo am kere bis boobu noonu oustaz, daara bee ko moom. Loolu mu ngi tudd yawmul madrasati li daaril Arqam ibnu Abil Arqam. Boobu ñu créé ko pour daara bi mën a matal ay bëgg-bëggam oustaz. En même temps daara bi créé na yawmul musharaka. Muy bis boo xam ne dañ naan bis bu jotee, man mi nga xam ne maay borom daara ba, ànd ak ña fa nekk, ndongo ya fa nekk, ku nekk dina joxe 1000 francs. Catégorie ga sa topp dañ joxe 500. Yëpp mu jëm si Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. En même temps oustaz, daara ji am na lu ñu tuddee yawmul isnayni. Muy bisab altine, bis la boo xam ne saa yu jotee képp ku nekk sa daara ba dafay joxe 10 dërëm. En même temps mu jëm si keesu daara bi. Yëm nag oustaz jëmut si man, jëmut si benn ndongo, dafa jëm si keesu daara bi. Pour daara bi mën a am ay objectif am, parce que daara bi bëgg na ay pàkk, en même temps bëgg na nekk national, en même temps international. Léegi nag daara bi oustaz si jéemam yooyu noonu sa la nekkoon. Ba li ma la wax si gannaaw léegi mënoon àbbu di dëkk. Fii may waxe yow nii, fa ñu dëkk borom mu ngi def, mu ngi sanci, maanaam mu ngi koy defar pour léegi moom tam ñëw bëgg dëkk. Léegi Ñor faa jógee.
ngeen war faa jóge.
Léegi nag te daara bi amagutoon oustaz pàkk boo xam ne war na faa dem. Te oustaz, daara bi mu ngi def 100 nit yu tegal si ñoo xam ne ñii alquran la ñuy jàng. Oustaz, ñi da jàng xam-xam, alquran bu leer naññi, en même temps xam-xam bu leer naññi, ñëpp nag si mbaaxu Yàlla. Léegi nag ña xam ne comme que jëmmi alquran la te mbokki julliti ñoo ko bokk, en même temps daara ba am na ñu dëkkee Gambie, am ñu dëkkee Sénégal, nga xam ne ñëpp ko bokk.
Maanaam xeet bu nekk rek mu nga sa daara ba. Kon daara bi nga xam ne daara jullit yi la, en même temps daara bi daara Sénégal yi la, en même temps daara bi daara bépp nit ku bëgg lu baax la. Moo tax ñu ne nañ jokkoo ak oustaz. Su ko defee si Al Bidaaya ña am fa benn temps de antenne. Su ko defee xamal mbokki jullit yi daara boobu noonu lan may Daarul Arqam Ibnu Abi Arqam. Ñoom tam nga xam ne ñu baax lañu, ñoom tam nga xam ne ñu bëgg lu baax lañu, en même temps ñu bëgg alquran lañu. Ñu oo leen si boobu la daaru oustaz, ñu ñëw si pour jàpp si pour daara bi mën a àggal objectif am, nga xam ne dina am barab bu boppam, en même temps tabax ko ba mu mat, en même temps nga xam ne ndongo yi dañ fa mën a dëkk di jàng seen alquran bu mokk, di jàng seen xam-xam bu leer si mbaaxu Yàlla. Lii daal oustaz moo ñu ni si plateau Al Bidaaya insha allahu taala.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Ka, macha allah. Dugg bi loolu am na solo lool ci tontu bi. Bu ngeen xoolee seen montre, 23 heures jot na ba teg 11 minutes fii ci Sud FM seen rajo. Damay jël si ci Ndongali Touré. Ndongali Touré, dégg nga li sa sëriñ bi wax?
Waaw.
Loo ciy teg?
Waaw, kanaa di ñaan mbokki jullit yëpp rek. Maanaam comme ni ko suñ sëriñ waxee te mooy Cheikh Mohamad. Noonu daal la programme bi daal toll. Yaakaar naa fu mu nekk nii waa ji, maanaam mu ngi ñëw daal pour sanc.
Na nangu daaraam.
Waaw.
Xaw ma nangu këram.
Waaw, maanaam mu ngi ñëw daal pour jël këram. Waaw, maanaam mu ngi ñëw pour jël këram.
Waaw, te bi yoon moom bëgg la na àbb.
Waaw. Te maanaam nag nit moom suñ la abalee, maanaam ku la abal su ñëwee di jël tamit yow mënoo siisu na doo génn.
Déedéet.
Waaye rek di sàkku si mbokk jullit yëpp rek.
Joxoon na leen àpp boo xam ne bu ñëwee ci ngeen di génn délai.
Waaw.
Jox na leen délai.
Waaw, jox nañu délai kay.
Waaye délai bi ak seegul.
Déedéet, déedéet, xam naa des na tuuti rek.
Incha allah.
Waaw, ñi sàkku ñëpp daal seen ndimbal daal. Képp koo xam daal Yàlla dénk na la daal loo xam ne mën nga si dimbale sa moromu jullit. Su ko defee nga dimbale ñu si. Te nga xam ne alal boobu soo ko si defee tamit nekkul looy perte, parce que day dem ba ilaa yawmil abad. Ndax maanaam barab bu ñuy jàngee alxuraan la. Defuñ fa lurut maanaam loo xam lu Yàlla gërëm la. Ndax yonentu maanaam wax na ko ci hadiis, ñooñ Yàlla ñoom ñooy ñooñ alxuraan. Te wax na tamit ci hadiis ne képp koo xam ne dangaa def lu baax, maanaam keneen ki sa ñëwaat tamit rayuwaat si lu baax loolu nga defoon, yow fay bi daa la ñeel ba fépp fi nga nekk. Yooyu yëpp maanaam yonentu wax na ko si hadis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon xam naa ne sëriñ maam dana si jaar. Comme ñun moom taalibeem nañ, maanaam duñ sañ a wax ni si kanamam. Ñu ngi koy bàyyi lépp daal, incha allah bu ñëwee ñëpp daal danañ ko xam si kàttan Yàlla.
Incha allah. Ndongali Touré, ma del siwaat ci sa sëriñ bi muy sëriñ Ka. Wax na fi léegi yowmal madrasa, wax na fi yowmal musharaka, wax na fi yowmal ithnayni ak it weccet dajale. Lu ngeen dajale gum?
Waaw, fu ñu toll nii yaakaar naa war nañu am 2 millions yu teg.
Yu teg. Léegi 2 millions yu teg kay war ngeen ca mën a am terrain Kaolack.
Effectivement, maa ngi ko wax ak mbokk mi léegi.
Léegi lu ñu leen wax?
Am na ku ma oo rek fan yi.
Waaw.
Bi ma ko ooyee di jokkoo ak moom, mu ne ma il faut nga am 3 millions.
Pour am terrain. ci Kaolack.
Waaw, pour nga am Terrain sa Kaolack.
Ah.
Ma ne waaw, ma ne ko Waaw, wax naa ko loolu.
ko am 2 millions am terrain Kaolack.
Ma ne ko ah, léegi nag ko am 2 millions 500 nag? Mu ne ma waaw, kanaa ñu xool ba xam ndax boo amee 2 millions 500 ndax di nga amam déet. Waaye nag yaakaar nañ ne moom lu ñu amaale moom loolu moom mën nañ si am pàkk incha allahu taala.
Léegi jamono ji fi daara ji nekk ci Kaolack fan la? Saaru Njugaari wala?
Daara ji mu ngi Ngaan Sayer.
Ngaan Sayar.
Sayer. Waaw, xam nga dafa am ñaari ngaan.
Waaw.
Dafa am ngaan ala asan yaakaar naa ak ngaan ak Sayer yaakaar naa la tuddoon. Mais nag gars yi ñu ngi koy léegi ñu ngi koy tuddee ngaan Alassane ak ngaan Sayer. Léegi nag Léegi nag daara moom mu ngi ngaan Sayer.
Waaw. Léegi ngaan ci fan la ne ci Kaolack? Yoonu Tamba wala yoonu Gambie?
Ngaan mu ngi si yoonu boo jugee Kaolack war a dem Touba.
Waaw.
Wala war a dem Diourbel.
Waaw.
Boo demee ba jub juute bi, boo jàddee sa ndeyjoor rek, mooy deuxième Senelec bu Kaolack bi.
Waaw.
Boo jàddee sa ndeyjoor rek, première mbedd, deuxième mbedd rek, da nga jot benn juma. Boo laajtee foofu daara Mouhamad Ka wala lu ñu miin mooy Serigne Mouhamad Ka, da nga gis oustaz Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam.
Foofa la nekk.
Foofa la nekk.
Léegi nag fu ngeen bëgg terrain bi?
Waaw, ñun.
Ca foofu wala ci beneen yoon, beneen
Effectivement, ñu ngi ko bëgg foofu. Ki ma doon wax ak moom mu ngi sama gannaaw. Ma ne ko man fi ma nekk nii ak yow léegi ku fi bëgg am terrain ñaata nga yaakaar ne la war a mot?
D'accord.
Mu ne ma il faut que da nga am 3 millions.
Léegi kon yéen am ngeen 2 millions, mu des 1 million pour ngeen am terrain.
Pour ñu am terrain.
Incha Allah, wala bu tuddee 500 000.
Effectivement. Léegi nag moo tax mbokki jullit ñun li ñu leen di oo mooy si pour lu mën a tabax terrain bi.
Maanaam mottali 2 millions yi. Ba ngeen am terrain. Ñu indi nag lu ko tabax.
Lu ko tabax.
D'accord. Est-ce que am ngeen plan bi ba noppi?
Waaw, démb rek maa ngi jokkoo ak maçon. Comme oustaz daara bi comme lam def dafa xaw a bëri. Mu toll ak 100 nit ak quelque. Loolu kon noo ngay fa dëkk bëri na. Léegi nag moo tax moom si bëgg-bëggam. Bi ma waxee waa ji na ko daal comme bëgg nañ benn plan boo xam ne dañ ñu ko defaral. Démb si ngoon rek bi ma jokkoo ak moom na ne ma plan bi ngeen bëgg de il faut dina mat da ngeen ut ñetti 25 millions. Mu ne ko kanaa loolu de mooy 75 millions. Mu ne mu ngoog loolu de mooy 75 millions.
25 millions.
Waaw, nga am si ñett.
25 millions.
25 millions, mu ne nga am si ñett. Loolu mooy kon 75 millions. Mu ne ma soo ko amee da ngeen tabax daara bi. En même temps jàngukaay bi ngeen bëgg si kaw noonu dina am. En même temps dëkkuwaay bi ngeen bëgg si kaw dina am. Parce que sax daara bi dafay am day organiser, dafa am ay munawamaat. Maanaam da bëri lu may organiser ay munawamaat maanaam di tarbee xale yi si tarbeetul islamiya. Maanaam pour mbokki jullit yi dëkk sa koñ ba. Loolu dafa am ay programme yu ko mel ni ay weeru koor. En même temps yu ko mel ni léegi-léegi bu ñu amee 3 weer, dañu am ay programme yu fay def. Si biir programme yi am na ñu ñuy tuddee hisbu Moussa. Am ñu ñuy tuddee hisbu Muhammad. Am ñu ñuy tuddee hisbu Xeesa. Yooyu yëpp dañu am benn amal boo xam ne dañ ko def si biir daara, maanaam mu am ay barab yoo xam ne day nekk barab bi programme. Maanaam ba xam yow ki nga bëgg a yar du génn fenn, fa mu nekk nga koy yaree, fa lay jàngee alquran. En même temps fa lay jàngee ulumu ak charia yi. Te kenn du la yàqal yar bi nga bëgg a yar. Mu ne daal bi mu génneel plan bi daal, mu ne daal il faut ñu am 75 millions. Plan bi doog na mat, oustaz.
D'accord. Jërëjëf. Loolu xam naa kon fekk yéen amagum ngeen ñaar. Di wuti 75 millions mooy 2 millions.
Dëgg la.
Incha Allah. Est-ce que jéego bi ngay def def ngeen ko Kaolack?
Waaw, jéego bi def nañ ko Kaolack.
Gouverneur.
Waaw.
Waaw.
Parce que kilifa ya fa nekk def nañ benn publicité, yaakaar naa maa ngi la ko envoyé sax. Ña fa nekk ku si mel ni Cheikh Oumay mu Ñas, di xalifa bu Léona Niassène. Ku si mel ni Cheikh Mouhamadoul Mahi, di xalifa bu Madina Baye. Ku si mel ni Serigne Baboucar Mbacké mu Kabaru.
Mu Kabaru.
En même temps Serigne Mountakha Mbacké, xalifatul Muridiya. En même temps ñu ngi koy tudd si publicité bi. En même temps mbokkam Serigne Baboucar Sy Mansour. En même temps ñu ngi koy tudd si publicité ba. Oustaz, Serigne Baboucar mu Kabaru dem nañ fa. Ñu fa demee gaaral ko projet daara bi. En même temps moom tamit jox nañu accord am. Nee na incha Allahu taala pare na si pour ànd ak ñin. En même temps pare na si pour autorité ya nekk Kaolack. Pare na fi pour ànd ak ñin foofulee. En même temps pare na moom pour def si dooleem. Ñu ngi koy nuyu à passage, di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir. Te di ko xamal ne daara bi ñu ngi koy xaar. En même temps ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko tal, en même temps yal na ko man si barke Yonent Yàlla Muhammad. Oustaz, ni ñu demee si sëñ Babacar mu Kabaro, noonu lañ demee démb si ngoon rek dem naa Cheikh Mahamadul Mahi Cissé. Ba mu fa demee Yàlla def na nag taxul ñu gisante. Dem naa fa, yaakaar naa taw naa faa dem 3 heures, toog fa 3 heures ba 4 heures ba 5 heures, xam naa daa fekkoon mu jàpp. Yàlla def bi may génni 5 heures di julli ji laa ko la ma romb nii rek di dem. Te kuy julli ji doo ko gàllankoor naan ko da nga ko wax sa soxla, te soxla bi dafa laaj toog waxtaan. Moo tax ñu mujj bàyyi ko mu jàlle, mais incha Allah bu lii jàllee dañ si demaat incha Allahu taala. En même temps Cheikh Oumayma Niass, incha Allah pare nañ pour ànd ak Serigne Malick sa mbokk boobu noonu. Sa sàlleen sàlleen bi pare nañ pour ànd fa dem fa.
Malick Sall la.
Malick Sall ak Menga. En même temps Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass mu ngi al Khalifa. En même temps pare nañ pour dem fa. Donte ñu ngi koy tudd mais nag àgguñ pour dem fa. Oustaz Serigne Mbuub en même temps nga xam ne moo nekk maire bu Kaolack. Ñu ngi koy nuyu à passage, nga xam ne en même temps doomi daara la. En même temps gis nañ liggéeyam. Moom tim dem naa fa. Mais ba tey Yàlla dogalugut Ñu gisante ba tey. Yaakaar naa dem naa fa deux fois wala trois fois. Xam naa ñu ngi koy ne en passage, xam naa mu ngi ñuy déglu incha allahu taala. Di ko xamal ne dem nañ fa trois fois ak wala quatre fois, mais ba tey gisante wuñ. Kon oustaz, maanaam ñi ngi say dox ak jéego dëkk ba ñu nekk pour ñoom tim ñu joxe seen participation si Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. En même temps ñi ngi def ay émission. Bu yàgg rek si dimanche passé nii def nañ benn émission foofa sa daara ba. Su ko defee dégg nga xale yi tëri nañ. En même temps émission bi ñu ngi koy jàllale si ay site yu fasante ko pour nit ñi jot lan may maqsadu Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Oustaz, jéego yii daal lañ si doxaale sa Kaolack.
D'accord. Léegi bi ngeen nekkee ci liggéey bi, war ngeen a am ñu ñu tudde ay parents d'élèves, ndax am ngeen ne lu ma 100 gone ak yu demee ni yooyu. Lan mooy taxawaay parents d'élèves yi seen projet bi?
Parents d'élèves yi am na ñu si informé oustaz, mais am na ñoo xam ne informé guñ leen. Am na si parents d'élèves yoo xam ne maanaam ñoom yëgal nañ leen ko.
Yëgal ngeen leen.
Am na ñoo xam ne nag moom yëgale guñ leen ko. Léegi nag ñi nga xam ne yëgal nañ leen ko, ñooñu tey itam ñoom pare nañ si pour andi si ak ñin. Maanaam ñoom itam joxoon nañ seen accord pour andi si ak ñin. Maanaam bëreegul nag parce que maanaam ñin si yëgalaale oustaz bëreegul parce que dañ koo tàmbali noonu rek. Maanaam dañu tàmbali si kaw ba pare ñoom dog di tàmbalee ñoom si suuf. Mais xam nañ ne ñoom tey itam maanaam dañ si ànd ak ñin en même temps xam nañ ne ñoom dañ si def seeni doole. Waaye daal am na ñoo xam ne jot nañ leen si te ñoom tim pare nañ pour ànd si. En même temps ñi nga xam ne dañ nekk al xaarijiya si al madrasati Daaru Arqam ibn Abi Arqam, ñoom tim maanaam jot nañ si. En même temps ñoom mbokk yi nga xam ne seen awar kam yi ma àndat, ñoom xaarijee am nañ benn groupe boo xam ne ñoom ñu ngi fay jàllale loolu pour ñoom tam nga xam ne daara ji moo leen yar, en même temps daara ji moo leen jàngal, te ñu génn am nañu faraatu, ñoom te ñu jël seen participation delloo ko si Daarul Arqam Ibnu Abi Arqam, ndax loolu moo leen di yokku oustaz. Mais daal si gàttal daal am na ñenn parents d'élèves yoo xam ñu ngi jokkoo ñoom, mais nag bëree guñ te incha allahu taala bàyyi nañ xel pour wéyal boobu la liggéey incha allahu taala oustaz.
Jërëjëf mbokk yi, 23h moo jot ba teg 23 minutes studio Sud FM seen rajo. Ñu ngi dalal sunu mbokk Oustaz Mouhamed Ka jóge ba Kaolack di waxtaan ci daara Arqam Ibn Abil Arqam ak tàllal loxoom jullit yi ngir ñu jàpp ba daara ji am terrain. Bu amee terrain ba nag ñu jàpp ci ba daara ji tabax ko. Oustaz, ndax seen élèves yooyu ngeen di jàngal ay internat lañ wala dañu wàcc di ñibbi?
Waaw, élèves yi fa lañ sa daara ja lañ nekk. Ñu si ëpp sa daara ja lañ nekk oustaz.
Mais am na ñu wàcc di ñibbi.
Am na ñu wàcc di ñibbi.
Waaw, ña fa dëkk nag yéen leen dëkkal.
Waaw, ña fa dëkk ñoo bokk comme ni ko wax si gannaaw, ñoo bokk foofu nekk fa, ñoo bokk ab boobu la kër nekk fa man ak ñoom. Ñi dégg nga xëy ak gont ak da liifantu foofule. Léegi nag ña fa nekk noonu oustaz, bu ñu xëyee maanaam ñenn si ndongo yi dañu génn. Bu ñu génnee pour ndekkee bu ñu génn Effectivement dañuy yalaan.
C'est-à-dire da nga bëgg a wax nañu yalwaan. Waaw.
Daara ba dañuy yalaan. Bu ñu demee 9h30 ñi dellu si sa daara ba ñu dugg.
Yéen bu ngeen yóbbu gone yi ci Kaolack ñu yalwaan ñu ramassé leen, du ngeen am problème wala mosu leen ko def?
Waaw, jamono corona bi oustaz.
Waaw.
Mos nañ may jàpp si jamono corona bi.
Yow mii?
Parce que liñ ma téewoon
Dañ laa jàpp parce que yaay sëriñu ndongo yi.
Waaw.
Waaw, d'accord, waaw.
Parce que maa sëriñu ndongo yi, parce que liñ ma téewoon moo daa dama nekk si biir daara bi. Sama lenn si ndongo yi génn. Nekk sa côté am na dafa am tere buñ dendat. Ñoom ñu toog foofu di waxtaan. Parce que léeg-léeg train ba am na problème bu fa nekk, léeg-léeg xale dañ fay toog di jàng. Léegi nag buñ jàngee ba wàcc nag toog fa di waxtaan. Léegi nag xam naa ne bu ñu fa toogee di waxtaan nag auto police bi romb leen. Bi leen rombee nag xam naa laajte leen kan mooy sëriñ bi. Su ko defee xale yi joxoñ daara ba ñu nekk. Ñu ko joxoon ne ma ñëw.
Ñu jël si la.
Bi mu ñëwee après ñu bindal ma convocation na ma bu subaa na nga ñëw police nationale. Après bi ma xëyee laa dem police nationale.
Mbaa yàggoo fa?
De yàgguma fa, damaa dem rek. Su ko defee ñu ne ma yow yaay ndonga xale, maa leen waaw. Ñu ne ma lu tax nga bàyyi xale yi fële? Ma ne leen ñu ne ma yaa lay jàngal, ma leen waaw. Ñu ne moo xam lu xoromu sax. Mu ne ma est-ce que yow man nga yow est-ce que mën ngay jàngale?
Après ma ne ko yow mii sax mën naa laa jàngal. Yow mii soo ñëwoon ma jàngal la. Mu ne ma ah waaw, kon baax na. Léegi nag mu ne ma lu tax nga bàyyi xale? Ma ne noo, xale yi man yëguma sax bi ñu génnee foofu noonu. Parce que dëgg la kenn laa donte na am na ña ma àndal ñoo xam ne ñoom tim comme kii ma àndal nii ñoom si asatis lañ bokk. Après mu ne ma noo kon bu ko defeti boo ko defeti dañ la nangam su ko defee loolu rek laa lañ wax ak ñoom. Après ma delluwaat sa daara ba. Mais nag loolu rek laa mos a am ak diggante man ak police. Mais lu loolu rek ay kii di fay uti wala ay nangam en même temps bi ñuy.
Léegi xale yi dañuy ñëw xëy yalwaani ndékki, yalwaani añ, yalwaani reer, ba noppi wutal xaalis pour sëriñ bi wala déet?
Yelwaani reer. Waaw, maanaam xëy bi ñuy yelwaani, maanaam ñoom foofu sa ñu amee ndékki, sa la ñu yelwaanaale ndékki.
Waaw.
Léegi nag bu ñu yelwaan ndékki bu ñëwee ku nekk li nga am moom lañ tuddee lu gaa yi tuddee weer sax. Yaakaar naa ñu daal daara léegi la maanaam nga barkeloo, maanaam yow li nga faraatu nga am loo si barkeloo sa sëriñ ba. Mais en même temps mooy mu jëm sa daara ba.
Mais yow doo leen sas bu ñuy xëy?
Déedéet, kenn sosul leen na leen.
Ku indi 10 dërëm ak ku indi 20 ñoo bokk yam.
Ñoo yem. Ku indi 10 dërëm ak ku indi 20 ñoo yem. Te sax dañ lay appal.
Kañ ngeen di bàyyi loolu? Yalwaan bi kañ ngeen koy bàyyi?
Lu ñu bëgg, lu ma bëgg a bàyyi la. Waaw, lu ñu bëgg a bàyyi la.
Waaw.
Su ma amoon maanaam su ma amoon solution tey jii, oustaz, suba bu ma demee xale yi du yelwaan yi.
Soo amoon Solution.
Solution tey guddi tey jii. Solution guddi tey jii.
75 millions.
Suba bu ma demee xale du yelwaan yi. Parce que daara bi am na ay maanaam am na ay maqasid yoo xam ne, am na ay maqasid yoo xam ne da koo pare pour mu nekk programme yoo xam ne day nekk luy liggéey jëm si daara bi, ba nga xam ne daara bi xale ya fa nekk, maanaam xale ya fa nekk duñ génn ci dem fenn. Parce que bokk na si yowmul madrasa boobu oustaz, yowmul madrasa bi dañ ko créé yoon pour mu jëm si wàllu économique daara bi, maanaam pour daara bi yowmul madrasa bi su demee ba bëri ba xaalis bi bëri, daara bi am ay place yu mu si ubbi, nga xam ne kooku dina man weer bu jot mu am lu mu dugal sa daara ba.
Waaw.
Ba nga xam ne bo daara bi dootul génnati yelwaan yi.
Genn gone dootu gën yalwaan.
Yelwaan yi. Mais nag yowul musaaraka bi moom lañ pare woon mu jëm si jëmmi daara, maanaam wàllu pàkku daara bi ak wàllu tabaxu daara bi. Waaye moom waaye solution buñ ko amoon tey jii ba nga xam ne mën nañ di dundal xale yi añ ak reer ak ndékki oustaz, konoon wallaay du ñu gën yelwaan yi. Parce que temps bu ñu yelwaan yi buñ ko amoon konoon xale bi mokkalam dina gën a gaaw, en même temps xamam dina gën a gaaw.
Mais yalwaani ndekki, yalwaani añ, xam naa ki, mais yalwaani reer moom du guddee.
Waaw, non, comme buñ duggee timis.
Waaw.
Timis buñ jullee rek dañu dugg. Léegi bu Non, dañuy jàng.
Ci la ñuy dem yalwaani? Dañuy jàng.
Buñ jëlee timis dañu jàng. Buñ jàngee ba 21 heures.
Waaw.
Ñu génn dem yalwaan.
21 ñu dem yalwaani reer.
Waaw.
Loolu dana guddi di sëñ ka.
Waaw, 21 heures xam nga léegi-léegi comme jant bi bu maanaam comme ñoom léegi-léegi timis gi.
Waaw.
Timis xam nga léegi-léegi comme actuellement nii léegi nag mu ngi dem léegi 19 h 35 xam nga 40.
Léegi Su
45.
Waaw, 45.
heure boobu jotee léegi gone yi di yalwaani mbaa duñ fanaan ci mbedd mi?
Déedéet.
Ah, dañu ñibbisi.
Waaw, day fanaan, dañ dem ñibbisi. Am na sax ñoo xam ne duñ fa romb 30 minutes. Am ñoo duñ fa romb sax waxtu, parce que dañ naan la benn waxtu lañ la may, wala li si gën a bëri mooy waxtu 30 lañ la may nga dem ñëw.
Léegi bu ndongo bi yalwaanee ba ñëw, lam am lay reere wala da koy indi ci daara ji ñu bokk reer?
Ok, parce que ndongo yëpp duñ da yalwaan yi.
Ah, ñëpp duñu yalwaani.
Léegi boo xoolee daara ba daanaka boo ko defee ñaari xaaj.
Waaw.
Danga naan, wala boo ko defee ñetti xaaj danga naan benn bi ñoo da yalwaan yi. Léegi nag benn bi la ñuy yalwaani, bu ñëwee ña yalwaani wut ñoom la ñu boole, ñoom ñu nekk seen mu nekk seen lekk.
Xanaa dañ ko aylantoo?
Ah.
Dañ koy aylantoo, ku yalwaan tey bu subaa doo yalwaan.
Waaw, comme dafa am programme si daara bi, comme tey.
Waaw.
Ki nga xam ne xas na mokkal alxuraan, kooku daara bi wàcce na ko yalwaan.
Ah, d'accord.
En même temps ki nga xam ne nekk na mag, daara bi wàcce na ko yalwaan.
Léegi gone yi ñooy yalwaan.
Gune yu ndaw yi, gune yu ndaw yi nga xam ne ñoom luñ mën bëriwul, daara bi wàcce na ko yalwaan.
D'accord.
Du dem, maanaam alwasatiyee bi ñooy dem, ñaa xam ne xaw nañ am kàttan tuuti te mokkal guñ alxuraan, maanaam jànguñu xam-xam, ñooy ñoo di dem. Si gàtt daal daanaka boo defoon daara ñetti xaaj, sulus bi ñoom ñooy kii yalwaan yi.
Buñ delsee ci lim bi wax nga ne 100 donga, ndax am na aw jigéen?
Waaw, maanaam ñi nga xam ne dañuy jàng di ñibbi, am na ay jigéen.
D'accord, mais internat bi amagul jigéen.
Non, moom amagul jigéen.
D'accord.
Loolu am na solo lool. Kon mbokk yi, 30 minutes tege na ci 23 heures, ñoo ngi dalal suñu mbokk Oustaz Ka ci daaraam ji nga xam ne moo nekk ca Kaolack, Daarul Arxam Ibn Abil Arxam. Mu am bëgg-bëgg boo xam ne bii mooy ñu jàppale ko ci mu am terrain, waaye jàppale ko ci lu tabax terrain ba. Nee na diggante 75 millions ak jàpp foofu moom la daara soxla. Bu ko amoon léegi gone yi tàmbalee bàyyi yelwaan. Du loolu nga wax. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax Oustaz. Bu fekkee kenn daf laa déggoon tey ngay woote ni mu bëgg a dugal loxoom ci liggéey bi, compte bancaire ngeen am wala Wave ngeen am wala Orange Money ngeen am?
Macha Allah oustaz, si laaj ba am solo boobu noonu, maanaam ñett yëpp am nañ ko. Am na Wave, am na Orange Money, am na compte banque oustaz. Numéro bi mooy 77 015 83 44.
Boobu mooy ñaar yëpp.
Waaw, bu moo def yëpp, maanaam mooy Wave bi, en même temps mooy Orange Money bi, en même temps mooy compte bancaire bi. Compte bancaire bi oustaz, numéro bi moo maanaam pour nga dugal foofu de. Bu dee Sénégal nga nekk, 260 la, 766.
260 766.
766.
Ci ban banque?
Banque islamique de Sénégal.
D'accord.
Bu dee nag ku nekk bitim réew la, pour mu mën a dugal si mu àgg si Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, numéro bi mooy 790 210 125 326 076 600, mooy 6 ak ñaari 0 ak 181.
Boobu moom gudd na ni.
Waaw, moom de mooy.
Mooy boobu du neex a jàpp ci gars yi, waaye nag xam naa ñu ngi lay dégg. Am na ci ñooñu daañu ko mën a enregistré, am na dañ ko mën a topp ci YouTube bi. Incha Allah. Kon xam naa ne bu fekkee ne dégg nañ li nga wax daal, mooy am ngeen numéro boo xam ne bii mooy Orange Money, en même temps moo nekk Wave, 77 015 83 44. Loolu nga wax. Ndax am ngeen jigéen ñi leen di jàppale ci liggéey bi?
Waaw.
Toggal gone yi, fóotal gone yi.
Waaw, am nañ ko, mais taxul mu maanaam taxul mu kii tuuti, taxul mu am doole sa Daaru Arqam tuuti. Daara ba comme dafa am nu mu ko programmé, comme ñi nga xam ne ay mag lañ, te ñoom ñoo xam ne ñoom mën nañuy xëy utili seen bopp, maanaam ñoom mën nañu def ay effort pour mën a am. Ñooñu noonu la ñuy wax ne yéen ku nekk ñu ne ko yow jox nañ la ñetti xale wala ñeenti xale, yow xale yi yaa leen di fóotal, en même temps seen yére yaa koy lijjanti.
Ci góor yi ngay sàkk ko mel noonu.
Waaw, maanaam si biir daara bi.
Waaw.
Maanaam si biir daara ñi nga xam ne féete nañ mag, am na si ñoo xam ne dañ leen di sarse loolu na la xale bu ndaw bii yow comme que xale la te mënu lu bëri, te yow yaa ko gën a yaa ko jiitu sa daara ba, léegi yow yaa koy jàppale si daara bi. Noo koy jàppale moo tax maanaam yére bu tilimee yow yaa ko koy fóotal. En même temps su bëgg a sangu am na droit ñëw ne la may ma ndox sa teen ba wala sa robinet ba pour mu ma ñëw sangu. Am na nag jigéen ñi ñu dëkkat, jigéen ñu baax ñoo xam ne léegoo-léeg dañu jàppale xale yi sa daara ba, moo xam may leen ndox en même temps ñi sangu, moo xam fóoti leen seen yére, moo xam jox leen saabu bu ñu fóotee. Waaye nag taxagul mu am doole bu baax ñeel Daarul Arqam Ibnu Abi Arqam. Waaye nag ña fa nekkaale ñu baax lañu ustaas, ña fa nekkaale ñu yaatu lañu ustaas, ña fa nekkaale jigéen ñoo xam ne bu ñu amoon ku leen dimbale ku si yokk tuuti rek ñooñu dañ mën a jël daara ba maanaam di ko féetoo fóotal en même temps di ko féetoo ak dimbale. Am na fa nag mais amagu doole. Fi ëppee daal mooy si biir daara ñi nga xam ne ñoo féetee mag, ñooñu lay daara bi di jël na la yow juróomi xale yi yaa féetoo seenu dégg nga yére, en même temps bu ñu bëgg a sangu am nañ droit ñëw na la may ma ndox ma sangu, en même temps bu ñu bëgg a fóot seen yére yow yaa koy fóotoo, yaa koy fóot. Loolu moo am sa daara ba. Mais nag pour jigéen ñi nga xam ne taxaw nañ pour war a fóotal daara ba en même temps war leen a toggal, kooku moom amagul sa Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam ustaas.
D'accord Oustaz Mouhamed Ka. Serigne Touré, looy wax ci loolu?
Waaw, comme nu ko Sëriñ bi waxee rek. Jaar na si yalwaan bi, jaar si tomb yi bëree bëri. Ñu koy teewlu pour ñu gën si bàyyi xel rek. Ko wàllu fóotal bi mooy nu mu ko waxee rek, maanaam si biir daara bi daal la gën a bari. Bu dee nag yeneen ni comme may la saabu.
Dongo yu mag yi di fóotal dongo yu ndaw yi.
Waaw.
Ak di leen sang.
Waaw, loolu moom si biir daara bi daal la gën a bari.
Social bu am solo la.
Waaw. Léegi nag amaana bu dee comme may la ndox nga bëgg a sangu, wala maa may la ndox nga bëgg a fóot, wala comme dem yóbbu sa bool ñi tibbal la añ.
Léegi may la ndox ab teen la wala ab robinet la?
Waaw, am na robinet.
Ah.
Waaw, am na tamit teen, maam teen Waaw.
may xale ndox.
Mais tamit maam ku bëgg si teen tamit da ngay dem rek duy. Waaw, bu dee robinet la moom da ngay dem nga ñaan. Ku wàllu yalwaan tamit maam nu ko sëriñ bi waxee, maam ñoom amuñ si dara. Parce que tey soo bëggoon a aaye sax comme xale bi yalwaan, maanaam moom day bañ. Kon loo si déggee moom su nekkoon ne maam njëriñu sëriñ moo si nekk wala intérêt am, ko loon soog a aaye day gaaw a nangu. Waaye maam comme tey soo bëggoon a wax xale bi na ko maam bàyyil yalwaan, maanaam moom dana insister maanaam pour dem. Parce que loo si déggee maam bu demee boppam daal lay demal. Su ko defee daal ñi gën a teewlu sëriñ bi rek. Waaw, ñun moom dañ fa ànd ak moom nii rek. Waaw, daanaka.
Waaw, yaa ngi daw léeg-léeg rek su ma la joxee kii bi nga daal di xaw a dawaat beneen yoon. Kon mbokk yi, seen montor ngeen 23 heures moo jot ba teg 36 minutes jàpp 37. Ñu dalal suñu mbokk mi di Oustaz Ka, mu jóge fële ca Kaolack. Ñu war na ko daal bu yàgg yàgg nag, waaye diggante bi tukki fii, tukkiwaat fii, tukki fii, tukkiwaat fii, aj Makka gi ñëw comme ça. Ba tey ñu door koo mën a dalal nii, waaye jombul ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Ñu nga ànd ak ñun déglu boo xam ne bii ak cellant lay am.
Dëgg la.
Nga xam ne lim fax lépp ñu ngi koy noté, lim fax lépp ñu ngi koy jàpp par benn benn. Alhamdulilah. Mu bëgg a jóge ci ab kër di jàngale, bëgg a am kër gu mu jàngalee. Wax na li nga xam ne moom la bëgg ci njëlbeen gi mooy am ab terrain. Bu ca tegee lam ca teg mooy terrain boobu nag bu ko amee, plan bi mu yor ñu tabaxal ko ko. La koy tabax nag nee na 75 millions la war a mat, 15 millions su ma jumut la war a mat, wala bokk 70 millions ak juróom, 75 millions mu ngoog. Nee na loolu la bëgg ba joxe na fi ay numéro téléphone am, joxe fi compte boo xam ne bi mi ngi ci banque islamique ak yu ñu demee. Ñu ngi ko doon laaj kon ci wàllu daara ji. Oustaz, moo ñëwaat ci yow. Daara ji yaa ko samp sos ko bi 2014 wala sa waajur moo ko sosoon lu ko jiitu?
Macha Allah, laaj ba am solo oustaz. Xam naa maa ngi jotaale wéef nag, dama am na wéef ba ma jotaale incha allahu taala. Ñu ngi jotaale daara incha allah.
Waaw, yàlla baax na.
Ibrahima Diouf daal daa mel ni am xama na waa jot na ko incha allahu taala.
Léppay ñëw Acca.
incha allahu taala. Oustaz, laaj ba am solo.
Daara ji yaa ko, waaw, mu ngoog. Yaa ko sos wala waajur a ko sos?
Macha allah, man daa fekkoon sama waajur di jàngal alxuraan. Man falaa dalay jàng. Oustaz, bi ma jàngee ba tilka rusul la ma jël jox ma sama nijaay. Sama nijaay mooy Serigne Mountakha Ka. Moom mu ngi Kawlax moom tam. Man falaa mokkalee alquranul karim. Oustaz, bi mokkale alquranul karim toog foofu di jàng sama nijaay xam-xam. Ulumu sharia yëpp falaa ko jàngee. Ba mokkal maanaam ba lu gaa yi tuddee tafsir. Ba bañ ne tafsir nañ alquran. Dégg nga donte nag Waaw.
moom sa nijaay moo la ko tafsiral.
Bañ tafsir alquran. Buñ tafsir na après ñun si lañu ber, si lañu génn sos daaraam oustaz. Daara ji mu ngi njëkk a nekk Madina. Pour waxal la abbu rek. Madina la njëkk a nekk. Jigéen oustaz Madina ñëw Gaawaan.
Gaawaan.
Oustaz di jógee Gaawaan dal di ñëw Coofang. Oustaz bañ jógee Coofang lañ ñëw Ngaan. Ngaan nag, ngaan gii ñu nekk nii. Ngaan oustaz ñu fa yàggee, yàgg nañ fa lool oustaz.
2019 ba léegi.
Waaw. Moom ni ñu fi yàggee, maanaam waa ji nu ñu fi yàggee yàgguñ fa benn benn. Kon daara bi si gàttal ñun ñoo ko, maanaam ñun ñoo ko créé. Mais nag mu ngi jaar si sëriñ bi nga xam ne moo ñu jàngal, muy Cheikh Mamadou Mountakha Ka. Moom mu ngi Kaolack, moo ñu jàngal, mais si moom lañ jaar sos boobale daara si 2014 bi oustaz. Léegi nag 2018 bi nag sa la daara bi dog di am këyit yi nga xam ne xam nañ ne daara bi légal na. Maanaam képp ku ko war a signé rek signé na ko, comme ni nga ko waxee ñi fay jàng nag alquran karim, ay xaafis dafa génn. Kii bu tabaski bi passé nii rek.
Dégg nga, am nañ fa ay xaafis. Fii may waxe yow nii rek, bi ma ñëw am na ku ma bàyyi muy tëri foofu de sa Daaru Arqam Ibnu Abil Arqam. Parce que sax daara ji tey balaa ñoo xam ne mokkal nga, da nga jaar si juróomi xaafisul Quran.
Ñu déglu la.
Ñu déglu la ba pare. Su ko defee après nga doog a ñëw si man. Boo ñëwee ba pare nag moom, man tim ki ma jàngal, man tim ma yóbbul ko sa moom. Su ko defee moom mu doog a confirmé ne mokkal na. Après ñu doog a déclaré ne boobu de xale mokkal na. Kon daal pour tontu laaj bi, daara ji ñun ñoo ko sos, nekk fa dafa jàngale alquran en même temps ne mais nag mu jaaree suñu sëriñ Cheikh Mountakha Ka si ndimbalam ak si dégg nga ak yaatoom ak si mën a soutenir nit, si loolu la jaaree ba mën a sosu. Léegi nag ma nekk fa ak ñii moom nekk monsieur Seydina Omar ay asatis, parce que sax xam nga ne buñ ne daara téeméeri nit ak nangam, xam nga ne bu ma ne man maa koy jàngale, dañ ma wax ne loolu ma ne soo ko jàngale. Waaye am nañ fa ay asatis, moom mii sala bokk da jàngale, ku sama ni Modou Mokhtar Cissé nekk fa da jàngale, ak ku ñuy wax Abdou Thiam nekk fa da jàngale, en même temps beneen Abdou Thiam nekk fa da jàngale, en même temps dégg nga Kéba Dramé nekk fa da jàngale, ak ku ñuy wax Baboucar Diagne nekk fa da jàngale. Maanaam asatis yi ñoom laa bokk ak daara ba di jàngale. Su ko defee man ma gën a féetoo si wàllu uluma sharii bi, nga xam ne téere yi nga xam ne moo gën a kawe sa ulum ba dem na ba sa téere yi ay ñoom yi njëkk a jàng, ñoom al axdari yu ak ay osmaa yu. Am na sax yenn xale yoo xam ne léegi ñoo yor wàllu googu noonu, ku su mel ne Xaaji moo Tuure di jàngale boobale kii.
Macha Allah.
Après ne bu yéegee tuuti rek, su ko defee nga xam ne ñun ñi féetoo yooyu la. Waaye daal si gàttal daara bi daal Mouhamad Ka moo fa ne. Moo tax sax boo xoolee kayitu daara bi oustaz, da nga fekk Mouhamad Ka. Xamoo sax bi préfet bi di bind, mu ngi bind maanaam la déclaré responsable Mouhamad Ka. Xam naa nag français ndongo la, maanaam la déclaré responsable Mouhamad Ka, maanaam ki déclaré daara bi nga xam ne moo nekk responsable daara bi moo nekk Mouhamad Ka, mu ko tuddee daara una baar xam. Maanaam oustaz maire noonu la ko signé, en même temps préfet noonu la ko signé, en même temps gouverneur noonu la ko signé, en même temps ministère l'action sociale ba fa nekkoon moom tam noonu la ko signé. Kon daara bi daal ñun ñoo ko créé, mais si ndimbal ak Cheikh Mouhamadul Mountakha ko oustaz.
Jërëjëf Oustaz Ka, jërëjëf mbokk ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew ci sunu gan gu am solo gi nga xam ne ma nga jóge ba Kaolack, tabarakallahu ñëw fii ci daaraam. Léegi suñ dal woon Oustaz, jenn waa gi nii ñëw ci daara ji bëgg laa fajal ñetti soxla yu daara ji. Jenn waa gi nii ñëw ci daara ji yor ab saagam bu fees dell xaalis bëgg laa fajal ñetti soxla yu daara ji, ban soxla nga njëkk a wax?
Bu nit ñëwoon bëgg maa soxla bëgg maa fajal ñetti soxlaa daara bi,
Waaw, ban soxla nga ko njëkk a wax?
soxla bi ma ko njëkk a wax mooy soxlaa da maanaam daara bi am barab bu boppam.
Waaw, loolu soxla bu njëkk bi.
Loolu mooy soxla bu njëkk bi.
Soxla bu ñaareel bi.
Soxlaam ñaareel bi, bu amee barab ba nga xam ne moom na ko, léegi nag nu ñu def ba xale bi du génn ci yalwaan bi.
Loolu soxla bu ñaareel bi.
Ñaareel bi.
Soxla bu ñetteel bi.
Soxla ñetteel bi mooy léegi daara bi, maanaam comme que daara la boo xam ne léegi xale yi yalaane tootuñ. Léegi nag bépp xeetu maanaam technologie boo xam ne nit war na koo xam dafa si adduna bi mu mën koo jëriñ, ñeen ma ko si biir daara bi.
Wallaay.
Loolu ñetti soxla yi.
Ñetti soxla yi moom moo taxaw suma
Léegi fi ne waaw, jaajëf oustaz ci am solo yooyu. Léegi ñetti soxla yooyu, benn bi mooy daara ji am local, nee nga. Benn bi nga ne mooy bu ñaareel bi lu dox diggante gone yi ak yalwaan yi. Bu ñetteel bi mooy lu mel ni xam-xam yu bees yi, xarala yi, daara ji am ko. Waaye yàlla baax na, macha allah. Léegi yéen ci biir daara ji ngeen dëkk, yéen jàngalekat yi.
Waaw, man si biir daara bi laa dëkk.
Yàgg si ñaari soxna.
Non, benn soxna laa, mais benn bi mu nga village, mu nga dëkk, nekk si daara ji, mu si village ba.
Waaw, soxna si nekkul ci daara ji, mu nga ci village bi. Bàyyi leen yéen ngeen ne ci daara ji di ñot ñoti.
Waaw, ñu ne si daara, ñu ne si daara bi. Oustaz, laaj am solo nga laaj ñoom sax, parce que daara ba comme bu mu ne la téeméeri nit ñoo fa nekk ak quelque,
Waaw.
Waaw.
xam nga ne buñ ne la ñii mën nañu dëkk si benn terrasse moom du mën a nekk. Kon tey jëmmi daara ba léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñooy asatis yi di jàngale, am na si ñoo xam ne ñoom dañoo àbbu si koñ bi nekk fa,
Waaw, bu ci koñ bi ay kër, ay néeg, dëkk fa.
nekk fa, waaw, nekk fa.
Waaw,
Foofu nag ma ne leen nag foofu nag moom maanaam waxtu jàng nag bu fa kenn dem,
waxtu jàng
waxtu jàng moom kenn du dem si kër yooyu noonu.
dañuy ne ci daara ji jàngale.
Waxtu jàng daara bi di jàng ànd ak di jàngale.
Bu ñu wàccee doora.
Bu ñu wàccee nag doog a booy dem sa kër ga doog a dem.
Yaa ngi tudd ba léegi ay ulum shar'iyya nangam nangam. Kon daara ji bu noppee ci xale bi da koy jàngal Laxdari yu maanaam fiq. Foofu lay tàmbalee.
Dana ànd ak moom Laxdari yu ba mu ko jeexal. Oustaz, comme tey xale bu mokkalee nii, dañ koy boole ñetti fànn yi mu koy jàng, maanaam dana jël al axdari yu di jàngale aqsaamu diina, di jàngale al ajrumiya.
D'accord.
Léegi nag Laxdari yu bu jeexee mu jëm al asmaawi yu. Aqsaamu diina bu jeexee mu jëm qasaidul muxtaar. Ajrumiya bu jeexee mu jël mulaatul ihram. Léegi boo toppee Laxdari, dégg nga, asmaawi yu, Ibnu Ashir, ar-Risala, Misbaahu Salik, Cheikh Khalil. Mu nekk fiq yi nga xam ne la ñuy jàng fii ci Sénégal yi sëpp.
Lu moom da nga ci def diplôme wala du nga ci def diplôme comme ni nga ko ca Alxuraan bi?
Waaw, maanaam léegi boo paree yooyu noonu nga xam ne léegi jàng al Axdari ba Cheikh Khalil, jàng Qasaidul Muxtaar ba Soaraawul Jaahiliya, jàng Ajrumi ba Ibn Malik. Léegi nag ñu doog a dugg yow pour war laa tafsiral alquranul karim, muy min al baqara ila min al jinnati wa naas.
Ñaata temps la xale biy def ci seen daara ji pour mokkal alxuraan tari ko dem?
Waaw, xam naa maanaam méthode bi ñu teg pour xale bi war a mokkal. Parce que xale bi tey ñun méthode njàng bi moo def boo dalee sabisma dañ naan la benn bind nga di jël. Boo dalee amma léegi yaa ngi jël ñaari bind. Boo dalee kulooxiya léegi yaa ngi jël ñett. Léegi oustaz noonu ngay demee ba kere nga mën a ñu xool ba xam sa sumun nga mën a jël. Léegi soo mën a jël sumun, ñu xool ba àgg ci sumun, ñu xool ba xam fa nga mën a em wala mën nga koo romb. Bu dee mën nga koo romb nga romb ko, bu dee mënoo koo romb nga em fa. Wala li si gën a néew da nga jël 10 bind ak quelque. Bu dee sa xel mu suufe, maanaam xel mu xaw a naqadi nga yor. Léegi nag pour nga mokkal alquran, am na ña fay jàng 4 ans mokkal alquran. 4 ans nga jàng ko mokkal alquran.
4 at.
4 at. Am na ña fay jàng 5 ans maay 5 at mokkal. Am ña fay jàng 6 mokkal. Léegi nag bu dee ba xam ne léegi xam na ne yow mii mënoo mokkal alquran, parce que léeg-léeg jagleel yàlla la. Su ko defee oustaz dañ lay bàyyiloo alquran bi. Après ñi dalal la li nga xam ne moo nekk uluma ash-shar'i yi. Maanaam daal moom si gàttal daal, boo tàmbalee ba nga xam léegi xam nañ ne fer nga, ñi xam niveau boo ba niveau nga mën a jàngee. Su ko defee ñi ne li daar yi bëgg, yàlla nag mooy dogal mokkal alquran, mais li daar bi tëral day bëgg 6 ati, 5 at wala ñeenti yi nga jéem a mokkal alquranul karim. Bu mënul nekk, su ko defee ñu dal la ulumu sharia yi pour nga jàng ulumu sharia yi oustaz.
Jërëjëf. Kon daanaka ñu ngi bëgg agsi fi nga xam ne fi la ñuy war a yëkkatee jataay bi, ndax 23 heures jot na ba teg 50 minutes wala lu ko jege tuuti. Ñu agsi, ñuy bëgg a agsi ci fi nga xam ne fi lañ koy tënki. Su ma joxee nag Ndongo li Touré rek mu ne ma sëriñ bi laa àndal, Ndongo li Touré mu ne sëriñ bi laa àndal rek, macha Allah, jàpp ko foofu. Seen morom mi jàngalekat yi nekk Kaolack, nu ngeen def ak ñoom?
Waaw, ñooñu miinante ni ak ñoom lool. Bu dee soxla miinante ni ak ñoom lool. En même temps maanaam dañoo bokk lu bëri. Même démb rek bi ma dem ci Cheikh Mamadou Mahi, sama benn mbokk ak Serigne Daara laa àndat, sama ñaari mbokk Serigne Daara sax laa àndat. Ñi dem pour ñu dem Cheikh Mahi Cissé. Yàlla dogal sa oustaz bi ñu demee ba sa digg ba, moom benn mbokk bi lañ ko oo, fekk dañoo amoon benn mbokk taale boo xam ne ku am itte sa daara bala. Fekk yaam dafa wàññeeku, moom su la dëpp moom dem dëj ba, man ak sama beneen mbokk taale ba ñi ànd pour àgg ci Cheikh Mahi.
Continué ko.
Oustaz waaw, kon ne ko en même temps démb rek ñun am nañ fa sa daara ja sa Kaolack jëmee bu ñu tuddee jamaata ahlil Quran karim wa sunna, nga xam ne Mouhamed Amine Fall moo nekk sa boobu, ñu ngi koy nuyu en passage. En même temps léegi si biir jamaa boobu noonu am na ay xalaaya comme ñu ne ña dëkkee Ngaan am nañ benn xalaaya, ña dëkkee Ogas am nañ benn xalaaya, ña dëkkee Betoor am benn xalaaya. Léegi nag man mi dëkk Ngaan ñaan benn xalaaya bu ñu tuddee jamiyatu taawun fi kitaabillahi. Oustaz, jamee boobu noonu mu ngi def it bu baax sa jameem ba, parce que dem na ba dajale, am na ay chaise, en même temps dem na ba am ay bâche yoo xam ne dégg nga am na ko.
Ba nga xam ne ñun ñaa xam ne ñoo bokk si jamaa bi, ku am xew da ngay dem luyee sa yooyu la baas, en même temps luyee sa yooyu la chaise. Si gàttal daal, mbokki seen daal yi ma nekkal Kaolack am nañ alaaka boo xam ne alaaka bu rafet la, en même temps alaaka boo xam ne alaaka bu normal la, en même temps alaaka boo xam ne alaaka bu jekk la. Ko si wax ne rek am nañ tey programme émission ak Oustaz Alioune Sall, day gis mu ñaan si ñaani yéene, en même temps ñaani ñaan boo xam ñaan bu jot la. Fi ma toog rek Grand Yoff, am na mbokk mi ma woo di ma laaj foo toll, ma ne ko maa ngi nii ak si Grand Yoff demaguma. Oustaz mu ñaanal ma ñaan am solo, ñu ko wax soppi Cheikhna Ahmada Tidiane yi, ñaan ju am solo, en même temps ñaan yoo xam ne ñaan yu gëm nañ ne ñaan yi sa xol la tukkee, parce que xam nañ ne seen xol la loon tàbbi.
Xayartu.
Kon ñooñu noonu am nañ ak ñoom alaaka boo xam ne alaaka bu jekk la, en même temps alaaka boo xam ne alaaka bu rafet la oustaz.
Jërëjëf. Loolu moo doon suñu laaj bu mujj. Kon yi def rek mooy xam naa jox Serigne Touré mu tàggoo, ñu ñëw ci yow nga tàggoo. Serigne Touré, tafaddal, lan mooy sa kàddu yu mujj?
Waaw, gannaaw ba ñu ngi sant Yàlla biñ ko tàmbalee si bismillah, war ko jeexalee si alhamdulilah rabbil alamin. Di la nuyuwaat beneen yoon encore, di nuyu mbooleem fu waay nekk rek di teewlu émission bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiix, lépp luñ fi wax rek maanaam nga mën ko dégg.
Amin, amin,
Waaw, maanaam nga mën ko dégg.
amin,
Am dégg bi moom mooy daal mu yegg si daal sa xol, parce que maanaam wax nopp yëpp ay dégg, waaye maanaam lu Alxuraan waxoon rek, sami'naa wa ata'naa.
amin,
Di nuyuwaat tamit waa Kaolack, mooy Daarul Arxam Ibn Abil Arxam, di nuyu tamit suñu sëriñ, di ko ñaanal Yàlla fépp fu mu bëgg a yeggalee diine bi rek, yàlla na Yàlla defal ko ci tawféex ak taysiir, Yàlla yokk waa daara ba ci xam-xam ba moom bépp objectif boo xam ne maam mu am na ko rek, yàlla na Yàlla matalal ko ko ci nu mu gën a gaawee ak nu mu gën a yombee.
amin, amin. Jërëjëf Touré, jërëjëf Touré.
Xam naa di tuubaat bu baax a baax rek, di ko bàyyee kàddu gi.
Incha allah, incha allah. Oustaz Ka, kon yow ci yow ñu del siwaat jox la lan mooy sa kàddu yu mujj.
Macha allah oustaz, kanaa fi ñuy daanle rek mooy aay bi Yàlla waxoon wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasixiin. Maanaam oustaz, Yàlla mu ngi wax si aay boobu ne lépp lu ngeen dundalee si as lëf, mooy lu mantu nekk rek te lu mel nii, Yàlla nee na fa huwa yuxlifuhu. Oustaz, Yàlla dafa utiliser foofu al mudaari. Mudaari ñi jàng naxu nañ ne al istimraar Yàlla, maanaam boo dundalee benn yoon te projet bii nga def si sa doole, Yàlla nee na dama lay fay, mais fay bi istimraar Yàlla mooy keroog ba nga si defee sa doole ba yowmal qiyaam ngay jàkkaarloo Yàlla, Yàlla nee na maa ngi lay fay.
Cey,
Kon mbokki jullit yi ñu ngi leen a oo si loolu ne oustaz def si daara oustaz lu màgg la, def si daara lu foor la, du lu may ooteel daara moo tax moo ko, waaye ku ne xam ne def si daara lu foor la, def si daara lu màgg la, parce que daara alquran lañ fay jàng.
dëgg la, dëgg la.
Alquran Yàllaa ko moom, Muhammad ka moomul ko, Oustaz Alioune Sall moomul ko, Seydina Omar Touré moomul ko, Yàlla moo ko moom. Ne inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu lahafidun. Kon mbokki jullit yu tedd yi ñuy dëllu te nga xam ne Yàlla defal na leen xëwal, Yàlla ne wa aatuhum min maalillaahi aataakum alladi aataakum, maanaam joxe leen si alal Yàlla jim leen jox.
Allazi ataakum.
Kon Yàlla moom xamal na ne alal ji moomoo ko, alal ji moom nee na min maalillaahi da koo daaf. Kon alal ji xam na ne kon daf la koo dénk. Léegi nag lim la dénk noonu, Yàlla nee na joxe si. Joxe si nag te mooy lu mel nii, dégg nga, dimbali nit, joxe si lu mel nii mu jëm si daara, joxe si mu mel nii lu jëm si, dégg nga, hôpital, et cetera et cetera. Kon daal mbokki jullit ñu leen di oo bu baax a baax. En même temps oustaz monsieur Bougane am na sax ku may déggante si gannaaw fan yii rek mu ngi déggante ak moom, fekk na sax mu ngi génn, ñu ngi ko ne à passage kooku te itam mu ñu jox ak kàddoom. Incha allah ñu ngi koy nuyu dugg si te itam ñu ngi koy yëgal ne Daara Arqam Ibn Abi Arqam mu ngi koy xaar si boobu le projet. En même temps Serigne boobu moom ma tuddoon daara jaa ngi koy xaar incha allahu taala, ak suñu député te mooy Roqaya Ndiaye, ñu ngi koy maa ngi koy jëm a jot mais ba tey jotaguma ko. En même temps ñu ngi koy xaar si boobu la daara ak Al Bachir maa ngi jokkoo ak ndawam sax tey bi ma ñëwee. Moom te ñu ngi koy xaar si projet boobu la daara. Ak dégg nga Abdoulaye Dia en même temps ñu ngi koy xaar si projet boobu la daara. Oustaz daal bépp mbokk jullit boo xam ne mu ngi ñëwee dëllu.
Daaru Arqam naa bakum tàll na ko loxoom, xam ne ay ndaw ñoo fa nekk, ay senes ñoo fa nekk, war a jàng alquran, war a jàng uluma sharia yi, pour ñu war koo tabax mu toll ci 75 millions. Nga xam ne loolu dégg nga yàlla bëril na ko lool. En même temps dénk na ay mbokkam yu ko am, yàlla mu leen a xaar si boobu la projet, parce que ahlul qur'aan yi ahlullaahi wa xaasatoo. Kon daal daara ji tàll leen loxo pour ñu ànd ak daara ba, pour ñu mën koo liggéey, pour ëllëg buñ taxawee sa kanamu yàlla amaama laay ne yàlla daara xam ba may taxaw defoon naa ci sama doole, loolu kenn du koy ci incha allah taala. Oustaz, képp ku fi def alalam ëllëg yow xam boo taxawee nongee dafa jàng alxuraan, alxuraan ji di mokk, xam-xam bi di leer, nga taxaw si kanam yàlla ne ko yàlla kere ba ñu tabax Daaru Arqam defoon naa sama doole, wala oustaz doo ko rëcc, parce que loolu rek moo la mën a jëriñ.
Jërëjëf,
Kon ñu ngi lay nuyaat bu baax, di la siyaariyaat, di nuyaat seen Maalik bu baax.
jërëjëf.
Kon daal lii moo doon seen kàddu yu mujj. In uridu ila l'islam mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
مركزنا ينادي طلائع.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon kooku moo doon suñu gan Oustaz Mouhamed Ka, jóge fële ca Kaolack ci Daaru Arxam Ibnu Abil Arqam, ñëwoon fii ñu dalal ko ci nga xam ne mooy jotaay bii di Albidaaya, nga xam ne borom xam-xam yeeg borom daara yi danañuy faral di fi ñëw. Yàlla na yàlla jaarle ko fa mu daan jaar. Wax na ci lu am solo ci daara ji, wax lu am solo fi daara ji tàmbalee, wax ay bëgg-bëggam, wax bëgg-bëgg yi nga xam ne mooy bëgg-bëgg daara ji, wax ambition yoo xam ne yu am am solo la, jox ay numéro téléphone am, wax som bi nga xam ne buñ ko jotoon dana leen jàppale lool ci daara ji. Yooyu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ jële woon ci oustaz. Kon 23 heures jot na ba teg 53 minutes, 57 minutes, 3 minutes moo dox suñu digganteeg minuit. Ñu yëkkati jotaay bi, déglu Awa Thiaw su jeexal ñu del siwaat bi.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mel ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam insha allahu taala.
Daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 millions. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement MODAP te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد البقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fi sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد البقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.